Mooy borom ngëneel yi tey moo def payu rafetal wala fay jëf ju ne, te xeetu la nga jëf rek la la Yàlla di fay. Boo jëfee lu rafet, lu rafet la la Yàlla di fay, waaye boo jëfee safaan yi, safaan ngay am. Suñ borom ne nee na ndax payu rafetal du fay nit lu rafet lu mel ni la jëfoon. Waaye di seede ni Seydina Muhammad day jaamu Yàlla te yonentam la, Yàlla ko yónni ci mboolem nit ñi jinne yi. Waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali na yonent ba, yonent nga, waaye xeex na ak bakkanam ngir Yàlla, xeex ak alalam, xeex ak bakkanam ngir tasaare loolu ko Yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam. Yéen nit ñi, dañu xam ne suñu borom nee na day payu rafetal day du dara lu dul lu rafet. Tey rafetal, mbokk yi, mooy nga jaamu Yàlla, jullit bi jaamu Yàlla ci àdduna, ci waaye jaamu boo xam ne day bàyyi xel Yàlla, teewal Yàlla ci xolam, teewal ko ci kanamam, ba mel ni mi ngi jàkkaarloo moom, ba mel ni mi ngi koy xool. Bu ko defee, bu ëllëgee la ko Yàlla fay mooy da koy may moom borom bi mu xool jëm suñu borom bu kawe jooju tabaraka wa taala. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kon ki rafetal ci àdduna di bàyyi xel Yàlla ci li mu def, ci li muy def, mel ni mi ngi jàkkaarloo Yàlla, bu ëllëgee la ko Yàlla fayee du tam du yam ci tàbbi àjjana rek, ndax nee nañ gis jëmmi suñu borom bi moo tax tàbbi àjjana, waaye suñu borom bi da koy baaxee mu xool jëmmam ju tedd jooju. Yàlla na ko Yàlla defal. Kon mbokk yi, rafetal nag lu baree bari la, ay xeet yu bari la. Bokk na ca mooy nit ki mu feeñal ko ci jaamu Yàlla. Buy julli, sa xel nga def ko ci Yàlla, di xalaat Yàlla, di teewlu suñu borom. Waaye booy def lu baax it, nga di ko def ngir jëmmi suñu borom, bu ko def ngir dañ may tàgg wala bu ma ko defee ñu kañ ma wala ñu wax ma nangam, waaye naa ko def ngir jëmmi borom bi tabaraka wa taala. Doo ci xool ku la sant, doo ci xool ku la gërëm. Loolu mooy jëf ngir Yàlla. Waaye tam rafetal ci jëf tam, sa jëflante gi ngay jëflante nit ñi, nga rafetal ci jëflante boobu, mu dëppoo li nga xam ne moom la Yàlla yoonal, jaarale ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jëf ja mucc lool ci bidaa, bu mu am benn bidaa, waaye bu mu am benn wuuteeg ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndigal li nga xam ne Yàlla ko jaarale ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax suñu borom ni waaw waaw, xakay képp koo xam ni jël nga sa jëmm ji jébbal ko suñu borom, waaye nga boole ko di rafetal. Mel ni dañ ko posé question, waaw waaw, bu ëllëgee lu kooka di am? Mu ni bu ëllëgee day kooku ca fi kanamu borom du ragal, du jàq, tey du am benn tiit. Mbokk yi, rafetal daa bëri ay xeet. Bokk na ca rafetal ci mbindeef yi, mbindeef Yàlla yi nga rafetal jëme ci ñoom, moo xam doomu aadama, moo xam ay bàyyi ma la, lu mën a doon nga rafetal jëme ci ñoom. Woo li Sëñ Tuubaa di wax rek: wa raay fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Nit ki boo jëflanteeg moom, bul xool jëmmi doomu aadama, waaye xoolal jëmmi borom bi ko bind, nga jëflanteeg moom ngir jëmmi borom boobu, waaye boo xool jëmmi nit ki. Ñun nag ci mbubb la ñuy jëflanteel, ci comportement la ñuy jëflanteel, waaye du jëflanteel jëmmi doomu aadama bi. Maanaam danañ yërëm nit ngir comportement ba, danañ defal nit teraanga ngir jëmm ja, ngir comportement ba, waaye defal nit ngir jëmmi suñu borom, ñu koy def bariwul. Kon nañu jëflante nit ñi ngir jëmmi suñu borom ñu leen bind. Waaye itam ba ci bàyyi ma yi nga xam ne suñu borom mi ñuy boole ñoom, nañuy rafetal jëme ci ñoom. Waaye ci xettali yi nga xam ne dafa nekk ci jafe-jafe jamono yi, ci jamono inondation yi, nga gis koo xamante ni ñoo xam seen i kër taana ba amuñu fu ñu toog, amuñu fu ñu tëdd, amuñu fu ñu taxaw. Yow yaa yor nangami kër, koo ca mën a jàppale, jàppale ko. Koo gis ni sax koñ am nañu ca bënn ndox may yàq seen i kër, loo leen mën ci dimbali leen, dimbali leen. Moo xam da nga leen di fat ci seen kër, ci sa kër, moo xam da nga leen di jàppale ci dund, moo xam loo leen mën a jàppale nga def ko. Waaye bul ne rek bu état moo war a def lii pare ca, waaye yow jullit nga te kii lii daal tam jullit la, loo ko mën a dimbalee rek dimbali ko. Waaye tam ki xiif da nga mën koo reggal, reggal ko, dimbali ko te Yàlla tax, te ngay sarax ki nga xam ne dafa aajowoo te Yàlla tax. Waaye jamono ji moom ñu ci baree bari mën nañoo joxe de ngir Yàlla. Da ngay gis koo xam ne day def émission ci rajo, moo xam sax nitu diine la, wax a wax a wax, nit boo téléphone: may naa la kër, may naa la billet Makka, may naa la oto. Waaye nga gis koo koy may oto wala kër ga, ma nga nijaayam wala tantam wala bàjjanam wala dëkkandoo yoo xam ni bu ñu añee duñu reer wala seen kër nga ràpp lool, moonte bu ko defaloon këram gën a ci lay ëpp tuyaaba. Rajo bi nga xam ne ca la téléphone wala télé ba maye ba ñëpp ne diw moo maye oto, mu tasaaroo ci dëkk bi, jombul nag kay am ca Yàlla bu néew néew lay doon. Kon mbokk yi, nañuy rafetal fa mu ware, nañuy defee fa mu ware. Kon bokk na ci tam dimbali ki nga xam ni dafa tële, waaye tam yombalal ki nga xam ni dafa am ay jafe-jafe, waaye rafetal suñu diggante ñun jullit yi, fexe ba suñu diggante ay rafet. Suñu borom tabaraka wa taala nee na de na ngeen rafetal te xam ni Yàlla ku bëgg way rafetal ñi la. Kon mbokk yi, nañu xam ni jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale dara. Suñu borom nee na jaamu leen ma te bu leen ma bokkaale dara, waaye rafetal gi commencé leen ko seen ñaari waajur. Ni ma ko fa waxoon ci xutba ya weesu, nañuy fonkaat waajur yi bu baax a baax. Ku la raw ma nga la rawee ci waajur bu góor ak waajur bu jigéen. Bokk na ci nag ñaari yambar yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam teel ñoo wax ne ñii de ay yambar lañu. Ñu ne ko ñan? Mu ne ki nga xam ne dund naa ci waajuram ba ñu faatu te liggéeyul ci ñoom lu ko dugal àjjana, kooku day ab Te sa waajur boobu ci nga mën a jaar jariñu, ci nga mën a jaar tedd. Waaye itam rafetal ci mbokki jege ñaale yi. Daanaka loolu, daanaka mbokk yu bari tas nañ, mbokk yu bari, mbokk yi tas nañ, kër yu bari bu waajur yu mag yi demee ñu tas, ndax ku nekk loo ëppalee sa morom ci mbokk yaa ngi koy tiitaroo, yaa ngi koy won, waaye doo ko dimbali mukk. Nañuy dimbali ci mbokk yi, waaye nañuy dimbali jirim yi, nañuy dimbali ñi nga xam ne ay dëkkandoo la yoo xam ne dañoo jege, waaye nañu dimbali tam ñi nga xam ne ay àndandoo lañ, ay xarit lañ, dañu tane leen, waaye ñu dimbali nag ñi nga xam ne sax doonte xamuñu leen, nañ leen dimbali. Waaye ki nga xam ne tam yaa ko ëpp doole, maanaam nga di ko dimbali. Tey ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day lam ñu fee leeral rafetal mooy nga jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloo Yàlla, soo gisul Yàlla na nga xam ni Yàlla mi ngi lay gis. Kon yéen soppe yi, nañu settantal waxi suñu borom ji mu ne ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla day ña nga ca àjjana ya, Yàlla dana leen fay ay àjjana, waaye dana leen àjjana ya dana ca def ay bëti ndox. Yàlla ni leen kaay leen jël li ma leen jox, li leen seen borom jox. Mel ni dañ ne ko fuñ ko amee, mu ni yéen day yéen a nekkoon ci àdduna di rafetal. Tey rafetal ba bokk na ca daan ngeen naafila guddi, daan ngeen jóg guddi di naafila, waaye daan ngeen toog ci njël bi bu waxtu fajar day jot, yor seen kurus di jéggulu seen borom tabaraka wa taala. Waaye tam seen alal yi daan ngeen ci dimbali ñi ngeen tane ak ñi nga xam ne dañ leen xañ. Mbokk yi, nañ xool sunu waajur yi, am na ci ñoo xam ne tey barab yi ne marché yi daan jaay, seen bàyyi ya fa newoon, seen añu kër ca la waa genn wàllu marché bi, ñu bëri ca marché ba ca lañ daan añ. Nga gis ñoo xamante ni ak yu leen yoroon seen añu kër genn wàll ñu bari ca emprunté ya nekk ca garage ba wala ca foofu fa lañ daan añee. Nga koy nettali, waaye lii moo roy sa baay, yaa doon at ba de, yaa doon kàttan ba, waaye doonoo sa baay ci jëf ihsaan boobu doon def, rafetal boobu doon def. Te sa baay dara ciw ko, ndax ca la nekk ba am la yow ba nga mën a am li sa baay amoon. Kon waroon nga yoon wa sa baay jaaroon nga bàyyi na ko teggi te jaar ca yoon boobu, te xam ne foofu rek mooy yoon. Dañuy dimbalante mbokk yi, waaye dem na ba léegi daanaka lu baree bari bokk sa bopp la. Te Sénégal chiar bi ñu ko xamoon mooy drapeau bi, symbole bañ ko xamoon mooy dimbalante. Dëkku teraanga la, dëkku dimbalante la, dëkku jàppal ma jàpp la, ku ci nekk nga jàppal sa morom. Loolu mooy Sénégal. Kon buñ demee ba xamatuñ ko, moo taxit natt yi daan yi ñu daan teg yëpp yu baree bari mi ngi ñëw ci ñun, ñi mu daan dale ci ñeneen ñi, ndax Yàlla lam ñu daan ruse ñu ngi koy bëgg a bàyyi. Kon mbokk yi, nañ dellu ci la Yàlla daan ruse, te loolu mooy dëgg dëgg diine. Kon nañu xam ne ñi ragal Yàlla day boo liggéey ñooy am àjjana ya, ñooy am bët àjjana ya, am bëti ndox. Suñ borom tabaraka wa taala di leen kaay leen jël li leen seen borom jox, ndax yéen nekkoon ngeen ci àdduna bi way rafetal, nekkoon ngeen di tëdd guddi lu néew ngir di naafilal seen borom, waaye nekkoon ngeen di waxtu njël daan jóg di jaamu di jéggul seen borom. Waaye seen alal yi leen Yàlla dimbali joxoon, daan ngeen ci dimbali kiy laaj, waaye daan ngeen ci dimbali koo xam ne du laaj, waaye xam ngeen ni yeyoo naa jox, ngeen dimbali ko. Kon bokk na ci xeeti rafetal mbokk yi, nga rafetal ci mala yi, mala yi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom di dund ak ñoom, Yàlla sàkk ñu leen ngir ñun, ñuy rafetal jëme ci ñoom. Waaye buñ ne fas la rek, wala mbaam la rek, wala xar la, wala bëy la, lu la neex nga jëflante moom, déedéet. Waaye day rafetal, boo ci faat bakkanu kenn na doon luy lore nga doog a faat bakkanam. Waaye bu romb loo xam ne rek da nga koo gis rek daal di jëlu xeer dóor, surtout ndaw ñi nañ bàyyi xel loolu, jëlu xeeru dóor faat te la nga faat soxla woo ko, bu ko def. Waaye fas wi la Yàlla boole wala mbaam mi la Yàlla boole, bu ko yan lu mu àttanul, waaye bu ko lor tam. Kon bépp mala boo xam ne Yàlla boole na ñoom, dañ koy yërëm, ndax kii kat góor la woon boo xam ni dafa demoon ci benn teen, mar naan lool, wàcc ci teen bi, yonent bi dañ ko nettali, mu naan ca teen ba ba man ni, waaye ba mu wëlbati ko rek gis xaj bu mar lool di yëlkat ndax mar, mu daal di ko yërëm, daal di summi botam dugalaat ko ca teen ba, tàng ca ndox ma, fexe ba xaj bi naan, Yàlla yërëm ko ci loola, sant ko ca loola, tàbbal ko ca àjjana. Kon mbokk yi, te tegtale nag dañuy wax ni ñi ragal Yàlla day bu ëllëgee mbokk yi, bi Yàlla yi wàcc jant ba mu tiim bopp nit ñi di baxal yuur yi, maanaam nit ñi di lap ci seen ñaq, bu ëllëgee Yàlla dana leen keral ca keram nga ñi ragal Yàlla, waaye dana leen bënnal ay bëti ndox yoo xam ni luñ bëgg a naan la ñuy naan, waaye tam fruit yoo xam ne lu mu leen neexee rek ci façon fruit dañ koy lekk. Ndax àdduna bii di nga gis koo xam ne xeeti lekk yu neex yépp a ngi ci kanamam, waaye ñemewu ca lekk dara ndax jabet, jabet tere na ko, waaye ñemewu ca lekk dara ndax hypotension wala hypertension moo ko dal, moo tax ñemewu koo lekk, wala waxtu ñu la ko ñemee lekk lewu ko. Waaye àjjana mbokk yi amul loolu, loo gën a lekk di gën a wér, loo gën a lekk muy gën a neex, nu mu gën a neexee di gën a rafet, te doo soxla sa bopp dem ginnaaw kër, doo soxlaa tuur ndox, doo soxlaa ñax, doo soxlaa tàng, doo soxlaa wéri, dara du la dal, lépp di neex, lépp di am tawfeex. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon foofu mooy xéewal yi mbokk yi, foofu la teraanga nekk. Teraanga jooju nag boo ko bëggee da ngay nekk ci lu Yàlla bëgg. Ñu tëjee nag wax Sëriñ Tuubaa ji mu ne képp ku foog ni nag ak jamono lu metti metti, nañu dellu ci béy boobu nga xam Sëriñ Muntaxa mu ci joxal ci dellu. Képp ku foog ni jamono lu metti metti am na keneen ku dul Yàlla dana la woomal wala mu mën laa lor, na nga xam ni àdduna ak àllaaxira yow borom njàqare ngay doon, borom lor ngay doon, doo noppalu àdduna, doo noppalu àllaaxira. Nañ xam ne Yàlla dong ngay jariñe, Yàlla dong ngay lore. Wa axiru daawaana an alhamdulillah. Rabbana atina fi dunya xasana.
للوصول لنا يا الله يا الله، وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله. الله حي صمد وباقي، سبحانه ذو كنف وواقي، ونحن في كنفه المنيع من كل شر وأذى صنيع، مستمسكين بغياب أحمد خير الأنام المنتهى المرتضى، من خالها في زمن الوباء أمنه الله من البلاء. اللهم أمنا من البلاء يا رب العالمين.